Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar, soxna si. Abdoulaye Nguer, ñu gën maa xam ci Laay Gode Zikrullah, waaw.
Ñoo xam tey jii ban wàll nga yore ci daayira bi nga xamante ni moom moo di Mafatihul Bichri.
Waaw, Mafatihul Bichri Touba Golf Sud, waa ko sëñ Afia dogal na, Yàlla dogal na man maay jëwriñ ji. Waaw, man la ñuy woowee jëwriñu daayira bi, waaw.
Nga nekk nag Baye Fall, ñu di la ziar bu wér, di la ndokkeel ci guddi gi nga xamante ni moom moo di 20 fan guddi taseeg borom Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. En tant que Baye Fall, tey naka ngeen ko waajale?
Waaw, guddi gi moom balaa dara day mbégte si ñun, ndax guddi gi moo waral, mën nañ ne mooy berceau du mouridisme. Guddi gi moo waral lu tax ñu naan yoonu murid, ndax laata maam Cheikh Ibrahima Fall di def actam boobu noonu di jébalu si ku tedd ki, boobu murid amoon na, waaye li ni mel amul woon. Li tax ñu naan dëgg-dëgg murid amul woon. Kon guddi gi ñun bu teroo, weer bi la ñuy wax, bu teroo ñun suñu xel gépp ci guddi gi lay dem, muy guddi maam Cheikh Ibrahima Fall gi, 20 fan ci weeru koor. Ndax it ku déglu sëñ Moussa Ka lam ca wax rek, loolu rek daa doy firnde. Def na ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bis bay dibéer la mbir ma wóor, Cheikh Ibra Fall rëy pexe. Kon mbir ya wóorul woon, ci 20 fanu koor la wóor, ndax seen gise ba ñoom ñaar ci 4 fan lañ gisee ca Mbàkke Kajoor lañ gisante. Cheikh Ibra dellu ba mu bañ a am ba ñu woor ba def 10 fan, bañ def 20 fan, ku tedd ki Xaadimu Rasuul woolu ko mu ñëw. Ci la Cheikh Ibra dafay actam boobu daal di jébbalu si ko maam borom Touba. Yoonu murit bis boobu la sosu ca Mbàkke Kajoor. Kon mooy bis bii ñuy màggal tey di 20 fan ci weeru koor. Waaw, boo ñu laajee nag man mbégte lañ ci am, wax dëgg fa Yàlla mënuñu ko natt, wax dëgg fa Yàlla mënuñu ko natt, ndax ñun dañoo jàpp ne bi ñu Yàllay sàkk maam Cheikh Ibra tax. Ndax li waral ñuy wax loolu du waxu daan wala waxu dari, li waral ñuy wax loolu ndax ñun bu dul woon ak Cheikh Ibra leneen la ñuy doon, bu dul woon ak maam Cheikh Ibra tey doo ñu gis lii, ndax maam Cheikh Ibra daal moo dimbali ñëpp. Kon bisam bu ñëwee képp kuy Baay Faal ñëpp a ci bokk, ndax Cheikh Ibra moom il est universel, chrétien bi, juif bi, ñëpp, Cheikh Ibra ñëpp la jariñ, ñëpp. Moo tax bisam moom bu ñëwee, yaay booy, sunu yàpp yaram yi buñ ko mënoon di dagg di ko jox jaam yi dañ koy def ci bis bi. Baay Faal mooy lu kenn xamul. Baay Faal en résumé rek, boo ma koy laaj man dama lay njëkk a wax sama question bi la njëkk a mooy lu kenn xamul la. Ndax Cheikh Ibra moom nee na yoonu Baay Faal biñ koy joxe ay góor Yàlla bëggoon nañ ko dem ba ci suñu borom gis ko mu taaru loolu ñu bëgg ko, waaye li waral ñu ba ko fa mooy daa diis. Diis gi mu diis mooy dafa am ñaari mbir ci làqu yoo xam ne tey ñun Baay Faal, képp kuy Baay Faal, képp ku nekk ci yoonu Baay Faal loolu ngay dund, muy da ngay joxe sa alal ci yoonu Yàlla ba mu jeex tàkk, maanaam yow da ngay maajaal di dundee, di liggéey, di joxe, loolu neexul. Ba ka ñaareel mooy da ngay ñeme tuuma. Tuuma Cheikh Ibra daf ne yoon bi ñeme tuuma la. Ba ka ñetteel mooy dabe, dafa ne dabe ndab, ndax dafa am ku ñu mës a ñëw ci moom ne ko maam man de damaa bëgg a dab góor dabe. Mu ne ko ah, ku bëgg a dabe da ngay def ndab. Mu ne ko bindal dabe, mu bind deel ak baa. Mu ne ko bindal ndab, mu bind muy deel ak baal. Mu ne ko noonu la, boo bëggee dabe rek del defi ndab di jox góor Yàlla yi. Cheikh Ibra nag noonu la rawee ñëpp, ndax ku ne xam ne Cheikh Ibra moom musul moom dara, ndax signé ba muy signé teg borom Tuubaa ca jébbalu ba, loolu da cee bokk. Sëñ Basiru nettali na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Waaw, nettali na ko ci Minanul Baaxil, daf ne ko lu doy ne cunkóoru karaw ci kaw suuf soxlawu ko fi. Waaw, maanaam kon lii ngay gis xéewal yéeg yëpp, maanaam nee na bu mu sukkee bay sukki bay jug faxe situ oom ya suuf sa taxul si oom mooy xéewal gi, waaye xéewalu maam Serap Fall xajul ci kaw àdduna. Waaw, fii la fee waa jàmm ji info.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Soxna Ngeer.
Ndax mën nañoo xam woon wàll nga yor ci li nga xamante ni moom moo di daara?
Waaw, man nag man maay jëwriñu waañu daayira Mafatihul Bichri Touba Golf Sud bu sëriñ Afia Mbacke bu sëñ Fallou.
D'accord. Bisub tey di dajeeb ki nga xam ne moom moo di maam borom Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, bu koor gi teroo rek ba am 20 fan, yéen ñu fekk leen ci waañ, yéen soxna yéen ngeen di bay seen waar. Est-ce que mën nañoo xam tey ji lan ak lan ngeen préparé ndokk taalibe yi?
Waaw, ñun moom duñ ne sax guddi maam Cheikh duñ ci tàmbali, ndax ñun bu koor gi teroo ba 30 jours yi ñun ci la ñuy tàmbali. Ñun bu koor gi tàmbalee ci la ñuy tàmbali ba 20e jour bi ñu continuer, ndax ñun dañuy joxe ndogu chaque jour. Jàkka yi fi nekk ak daara yëpp ñun ñoo leen di jox ndogu ak taliba. Léegi nag bu 20 fan yi jotee ñu jënd suñuy nag, jënd suñuy ginaar, fas yéene berndeel nit ñi.
Ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax suñu sëriñ moo ko sàkk woon, muy sëñ Afia. Waaw.
D'accord, lan moo waral social bi?
Ah, social bi, ñun ay Baay Fall lañ ak ay Yaay Fall. Même bu dee ki suñu sëriñ sax Mbàkke la sant, ñun ay Yaay Fall lañ, ay Yaay Fallu sëriñ Afia Mbàkke lañ. Loolu moo ko waral.
Waaw, ñu ne li ni mel yombul, togg ñam ba mu neex te doo ca ñam lu dul xorom.
Waaw, mi ngi noonu de, yombul de, waaye yomb na, ndax loo ko tàmmee am xol bi day yomb ci yow. Ndax boo ja ñun ni ñuy suñu philosophie mooy sa sëriñ boo koy toggal di ko yóbbul, boo ci ñamee rek desit nga ko jox. Te xam nga sa sëriñ moom yaakaar naa ne fonk da nga koy fonk, moo tax nag doo ko yéene desit, moo tax duñ ci ñam te duñu wàññi dara. Dañuy togg michu ba mu neex jox ko sëriñ bi, daal def mbaxal. Mbaxal baa ngi ne ñuy waaj a waaj, taalaguñ ko sax. Loolu Yaay Faal rek moo ko mën ak Baay Faal.
Waaw, bésub ñaari fan yi, yéen Yaay Faal yi, naka ngeen ko préparé?
Ah, waajal nañ ko de, waajal nañ ko ci ay bernde yu jiitu, waajal nañ ko ci war a defar tànt bi ba mu baax, ndax day dem ba bët set. Dañuy tàmbale suba gi ba bët set, ba fajar bët set wecc wecc, 8 heures ci suba lay jeex bu soobee Yàlla. Lépp lu ñuy def ci bernde rek ta ñu ngi ko ñu ngi ci. Dina maanaam xéewal yëpp daal ñu ngi ci. Waaw.
Ñu bàyyi la rek nga woowaat mbokk yi ngir ñu ñëw ñëw.
Waaw, ñu ngi woo mbokk taalibe yi, di woo mbokk jullit yëpp, bu kenn des na ñëpp ñëw. Bu soobee Yàlla fii moom dara du fi jeex, ndax fii mooy borom jàmm ji. Afia borom jàmm ji moo woote, dara du doy bu soobee Yàlla, barke Sëriñ Fallou, na ñëpp ñëw, woo nañ ñëpp. Kii nag mooy suñu magum daara. Waaw, mi ngi noonu.
Soxna si, ñu ngi leen
Maa ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay. Dior Ndiaye laa tudd. Waaw, noonu la, ndax ñam xéewal boo ko joxoon da ngaa war di ree di bége, ndaxte lii ñuy def maam Cheikh rek la moo tax ñu koy def, di dimbali jaamu Yàlla yi, ndax ku ne xam ne maam Cheikh ak sëñ bi seen diggante ni mu demee woon. Kon ku ne kuy liggéeyal sëñ Touba rek da ngaa war a nuru maam Cheikh Ibrahima Fall, di joxe ñam di joxe, di togg ñam di joxe, di dóor waar. Ci loolu la ñu nekk, xale yi ñëpp ci lañ nekk.
Mais ndax yomb na, ndax matt meeg tàngaay bi?
Duñ ko sax yëg nag, ndax dañ cey gis suñu bopp, gis suñu bopp goo xam ne duñ ko yëg mukk mukk. Mbégte rek la ñuy dund fi mu ne nii, suñu xol dafa sedd guyu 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 te dara xewagul. Waaw, na yombul, yomb na yombul, li sama rakk ji wax laay waxaat, yomb na yombul, gëm-gëm la rek. Soo ko gëmee am pas-pas bi rek, xam ki ngay liggéeyal, teg ko ci li fi ci yoon rek. Ndax Baye Fall ak Yaay Fall yomb na comme ni nga ko waxee ci gis gi nii, mais dese naa yomb, ndax daf ci bari na luñ ciy dugal te bokku ci. Ndax da ngaa war a yiw, war a sell, war a maandu, war a nangoo joxe, tey nangoo ñàkk. Ñu lay tooñ nga mën a muñ te doo tooñe. Loolu la Yaay Fall di mel, noonu la Baye Fall di mel, te ñii fi nekk ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy dund, ndax suñu sëriñ ci loolu la ñu tàggat, ndax mooy borom jàmm ji. Jërëjëf waay, jërëjëf, jaajëf.
Omar, ba tey rek ci li nga xam ne moom moo di guddib maam Cheikh Ibrahima Fall wala bésub maam Cheikh Ibrahima Fall, kii nag ma jàkkaarloo moom moo yor wàllub këll gi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Waa, fees na moom, macha Allah. Waa, joxe nañ bu baax a baax a baax, ndax murid moom daa baaxoo joxe. Ku xam murid rek xam ne ñoom ci social la ñuy dox. Mën nañ wax ne tey jii buñ ne woon, buñ génnee woon murid ci Sénégal, maanaam Sénégal dërmeelu na, ndax économie Sénégal buñ ko teggee ci loxo murid rek daanaka jeex na. Ndax boo xoolee màggal bu ñëwee li murid di jëfandikoo, macha Allah, Kazu Rajab ñëw, weeru koor gi ñëw, li murid di jëfandikoo, macha Allah. Te tey ndogu yi ñuy joxe nii tey ci guddi maam Cheikh Ibrahima Fall bi, du tey rek lañ koy def. Ñun dañuy joxe chaque jour durant premier jour weeru koor ba 30e jour weeru koor. Saa suñu xëyee dinañ teg cin bu sooba Yàlla, saa suñu xëyee dañuy teg cin, def ay jus, def ndox, def tàndarma yëpp, ñu yóbbu jàkka yi, taliba ak daara internat yi ak daara taalibe yi. Ñun loolu la ñu xam, suñu jëwriñ loolu la ñu jàngal. Rawatina nag ba ñu nekkee ki nga xam ne ni mooy Baye Afia Mbacke borom jàmm ji, ndax moom mooy suñu sëriñ. Waaye ñun ay Baye Fall lañ, ay Yaay Fall lañ, te gëmuñu lu dul yoonu Sëriñ Touba bi. Moom la ñu am te ci la ñuy dund ba xëy dee, ndax moom rek la ñu am. Boo gisee tey ma yor këll ni di màjjaal, yombul. Jigéen bu yor këll taxaw ci tali bi ni di wër di màjjaal yombul. Mais xam nga loolu lu ko waral? Oyof ak suufeel sa bopp. Te loolu te ëtt maam Cheikh Ibrahima Fall rek ngay dem gis ko fa. Oyof, suufeel sa bopp, da ngay dem gis Mbàkke Mbàkke nga gis ko mu yor këllam wala mu sol yére bu xotteek di dox. Xam nga loolu lu ko waral? Serigne Touba, ndax moom moo am lépp, moo am ñëpp. Lu jëm ci mbirum ndogu yi nag, ñun duñ togg ndogu di mer, duñu togg ndogu di jooy, duñ togg ndogu ak xol bu naqari. Ñun fu ñu toll mbégte bi la ñuy dund, aafiya gi, borom jàmm ji la ñuy dund. Rawatina nag ba ñu Yàlla suñu borom joxee ñu xalif bu mel ne sëñ Muntaxa, kooku nga xam ne mooy borom mbég mi. Foo ko seen ba ñi ngay njëkk a seen, te ba mu toogee ci jal bi li mu njëkk a wax mooy na ñëpp di ree, na ñëpp di bég. Ñun dañuy joxe ndogu di ree, di woor di ree, di ndogu di ree. Mbégte mi daal macha Allah la ñuy dund. Dee yi dañuy ree. Lii daal c'est la Afia daal, kontaan nañ. Waaw, habillement bi moom boo ko gisee moom mi ngi nii. Habillement bi moom boo xoolee liñ naan Njaxasu ba dara bu kër Baay Faal boo dem darab ba njaxas yaa nga ca. Waaye nii la demee, képp ku nekk rek sa wàll lañ ci biir, sa derañ ci biir. Bàyyiwuñ kenn, ñëpp lañ ci boole. Gërëm nañ leen bu baax a baax, yéen di leen sant bu baax a baax, kontaan nañ, jërëjëf.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay, di leen siyaar. Maa ngi tudd Sohaibou Sylla.
Wan wàll nga yor ci daayira bi?
Daara ji, man maa yore wàllu café gi, yore wàllu organisation bi. Di leen sant, di leen gërëm ci seen teewaay ci bis bi, waaw.
Ñu ñëw fii, xel daal di dal, ndax nag ñu daal di seen li nga xam ne moom moo di café yi, waaye tamit daal di seen li nga xamante ni moo di gàtt yi fi daanu ak cin rek yi nga xamante ni moom lañ fi teg. Ndax mën nañoo xam kañ ngeen tàmbali mbir mi?
Waaw, mbir mi bañ ko tàmbalee ak léegi yàgg na de. Ñoo ngi ko tàmbali 2006 ba léegi, ñu nekk ci liggéey bi di ko liggéey. Te weeru koor nekk na weer woo xamante ni chaque jour li ñuy dépensé, boo dee xool, dina toll ci 50 000 nga war ko dépensé ci mois bi. Parce que loolu boo ko gisee rek da lay won ni équipe bi équipe bu solide la, maanaam daayira bi, daayira Mafatihul Bichri Touba Golf Sud, dañoo solide. Looloo tax depuis lors ñoo ngi si jàpp taw bàyyi.
Ndog yi nga xamante ni moom ngeen di def di ko joxe jaamu Yàlla yi, ndax mën nañoo xam ndax seen moyen bopp la wala dafa am ñoo xam ne ñoo leen ci jàpp?
Waaw, xam nga nit moom, yow booy defar, yow da ngay jiitoo sa kër. Waaw, ñun moom li ñu njëkk def mooy lépp loo xamante ni yor nañ ko, dañ koy jël def ko ci. Am na nag yow ñoo xamante ni yor nañ yow seen xéwal, mënuñu ñëw joxe ko, waaye foog ñun ñu dem jëli ji ko. Mooy li ñuy wax rek, œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Ñun ci loolu yow lañ nekk. Balaa kenn yow duñ dimbali, ñun ñooy njëkk dimbali suñu bopp. Ndax bu koor jotee la ñuy toog ñëw fii def li ñu war a def. Mais à part loolu, ñi fi nekk, ñenn ñi ay licencié lañ, ñenn ñi nekk nañ ci ay domaines yooyu yoo xamante ni car macha Allah, voilà.
Bisub 20 fan ak bisub 20 fan muy ak dajeb maam Borom Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, tey est-ce que mën nañoo xam lan moo waral yéen it lii nga xamante ni moom ngeen koy def?
Waaw, dañ loolu moom dañ koy gën a leeral, ndax 12 mois ñu jël ci benn weer, weer woo xamante ni mu nekk suuru Ramadan, te weer wi dañ ne jullit yi moom lañ gën a fonk. Te weer boobu boo xoolee ba xool dayoo yow bi mu am grâce à maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, may sa bigg Kumba Fall, suuru maam Sey Ndiaye daa bay maam Seynabou Ndiaye Biram Njabe ba ca Ngaay jekki njeñ ta neexiree barke Sëñ Touba. Bisam nag kenn mënu ko natt, foo ko natt weesu na ko, foo ko natt weesu na ko. Te tey dañ ciy kontaan bañ nekkee ay ndaw, xalaatuñ dara dëxmal kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Yaa ngi dégg? Te bis bi nekk na bis boo xamante ni benn bis la yow boo xamante ni maanaam dafa nekk suñu anniversaire u daayira Mafatihul Bichri Golf Sud bu Touba Afia. Tey da ngay gis ni gis nga nu golf mel, golf ñëpp a yàqamte bis bi, te loolu rek tawféex la. Maam Cheikh nag moom moo toy nii, kenn mënu ko yemale fenn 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 fenn, foo ko yemale weesu da koy weesu. Waaw. Waaw, man moom su may ñaax damay ñaax ci jeunesse bi, bu ñu leen nax, bu ñu nax jeunesse bi. Baye Fall dafa war a nekk exemplaire, nekk royuwaay. Baye Fall warul nekk yow koo xamante ni da nga koy gis daan ne cambay, déedéet. Baye Fall du loolu. Baye Fall au delà de ça nekkul tax sax ci mbir moomu. Baye Fall yow dafa war a nekk noble, correct, nekk nit koo xamante ni ku ko gis da nga koy naw. Xanaa xamoo ni Baye Fall bu dee dox, bu ko nit xoolee rek dafa war a jël doomam dugal ko ci. Tàkkusaanu Ndar bañ ko dee wax grâce à maam Cheikh Ibrahima Fall, te ba mu ko doon def day sol, day solu yow di dox, ñëpp di génn, ñii di jóge ci étage di wàcc di dee, barke maam Cheikh Fall. Te loolu rek tawféex la. Ndaw ñi buñ leen nax, message boobu foo leen ma ko mën a yóbbul, bëgg naa ndaw ñi yow lañ xam ni dëkk bi lenn moo fiy jariñ, mu nekk liggéey. Liggéey nag lenn kese la, muy xidma, te maam Cheikh a fi nekk. Tey bu ñu demee yow ba mën a warmaal sunu waajur yi wala keneen ak keneen grâce à maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax laata moom muy ñëw loolu amul woon. Laata muy ñëw yow li amoon mooy sa kilifa bu toogee ci kaw nga ànd ak moom ci kaw, mais ba mu ñëwee dana déedéet, kilifa gi dañ koy bàyyi ci kaw te toog ci suuf. Tey raam ñaq ñukki joxe boole koog raam ki jooy, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, billaahi kontaan naa trop. Waaw, bëggee.
Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu Waaye jàpp na be